Fay maa leen di siyaar bu baax a baax, di sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di sant suñu Serigne, di ko nuyu, Serigne Abdul Karim Mbacke, di sant Soxna May bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm bu baax. Waaw, di sant sëñ Jili mi nga xam ne moom lañ dalal ren. Daanaka ñun moom chaque année fi lañ doon dal, mais ren moom xam nga moom lañ ko jox quoi ren. Mais cooli cooli fii la mujjee.
Nice. Seen relation ak Soxna May?
Waaw, Soxna May moom suma yaay la, waaw, suma lépp la. Waaw, nit boo xam ne ndeysaan bim ñu jàppee ba léegi bàyyiwul. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér. Ku ñu fonk la, wax dëgg Yàlla. Waaw, te bu ñu ñëwee fii tamit dañuy gis suñu bopp si kër gi. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Waaw, màggal gi mu koy màggal ba ay sëtëm di ko màggalal ci doole Sëñ Tuuba.
Macha Allah, nga gis ni yéen ñaar dafa am benn relation bu exceptionnelle boo xamante ne tey jii nii, macha Allah, tey jii képp kuy couple bëgg na mel ni comme yéen. Li koy waral, li koy firndeel mooy màggal Tuuba jot na. Bu leen neexoon ngeen soloon neneen, waaye dangaa takk la xasaay mu fekk si la takk la xasaay ngeen ànd. Lan mooy seen secret?
Non, ñun moom sant rek. Ñun moom ay taalibe Sëñ Tuuba lañ. Daanaka moom bi ñu ñëw fii, loolu li gaay di gis yëpp ñun duñ ko gis. Ñun li ñuy gis rek mooy Sëñ Tuuba la ñuy fekk si, te lu mu gën a oyof gën a baax. Waaw, Papa Boy Djiné nag ndéegee moom Dakar la ñuy xaar, sañse beeg xam nga yu bëri foofu la ñuy xaar. Bu ñëwee fii ak taalibe rek la ñuy dund ba keroog ñuy ñibbi. Ñu ay taalibe Sëñ Tuuba lañ, rawatina xam nga ñu jokk Sëñ Abdou Karim. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm bu baax, di wax tout le temps nii la ñuy ñëwee Touba. Waaw, biñ dalee màggal si ba léegi nii la ñuy ñëwee Touba. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp nag.
Balaa ñoo tàmbali.
Daje ba pare, man damaa soj, damaa sonn, dama fatigué ba pare, damaa soj dolli ci. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Di ñaanal Sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Di nuyu ñëpp. Waaw, di ñaanal ñi ci ñàkk seen bakkan, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xaare leen àjjana. Di wax léegi léegi jot nañu benn information: marché Gueule Tapée ba la nekk ci Parcelle, immeuble dafa daanu ci kaw nit ñi, 10 disparaître, deux morts ci li ñu gisagum. Donc métti na trop. Ñu ngi ñaan képp ku màggal si na nga leen fasaaleel ak képp ku ko yëg. Gouverne ñu ngi masawu Sénégal gépp. Marché Gueule Tapée fa la xew. Waaw, di ñuy soxna May, di ñaanal sëñ Abdou Karim, di ñaanal sëñ Jili Fata àngal ba ca Parcelle, sama xarit boobu, di ñaanal sëñ Abdou Karim, di ñaanal soxna May bu baax a baax a baax.
Da nga def loo xamante ne c'est rare, sa borom kër toog si kaw, nga toog si suuf. Taalibe boobu, qu'est-ce que ça signifie pour yow?
Kii ay complice lañu yow. Kii sama xarit la, kii sama seex la, sama doomu ndey la, sama doom la. Kii nekkatul jëkkër ak jabar, c'est mon fils et sa maman pour wax ji fay.
C'est mon fils et sa maman. Loolu dafay wér ba sa dernière sortie. Gis nañ témoignage yi nga xam ne def nga ko ci moom, nga wax ba tur xéewal, nga ni tey confiance bi nga xam ne am nga ko ci moom ak fi nga xam ne teg nga ko, nga ni boo ñu nga baal ma ci kàddu gi, boo fekkoon sax jigéen ci kawam da nga ko koy jégg. Waaw, ñu dégg loolu ci seen diggante. Ba nga gisee vidéo boobu noonu, yow mi nga xamante ne yaay soxnaam, nga ni am ngeen complicité boobu, ba nga gisee vidéo boobu noonu, lan la la def?
Waaw, mais sang bi ziar nañ la de. Mais sang bi ci loo nekk, xaritu Papa suñu xarit la nag. Waaw, mais moom comme ni ma koy waxee saa su nekk rek, moom am nañ complicité boo xamante ni non, man xaaruma yooyu sax, man du dëgg, parce que dofuma nag, dina jàpp ma ci dëkk bi laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa yaroo, paasuma ñëw.
Vidéo boobu bi nga ko gisee, est-ce que gisoo ni tamit gisoo ni sag la ci yow tamit? Gisoo bi mu ko waxee kon boog ba nga gis ko, est-ce que gisoo ni tamit loolu tamit?
Daa ñëw ma koy tooñ naan ko: "Waaye yow, lu rëy li nga wax." Ndeysaan, ma koy tooñ naan ko: "Lu rëy li nga wax." Mu naa ma: "Yow waxaguma dara sax." Mais Yàlla na ko Yàlla defal jàmm sax.
Est-ce que gisoon tamit loolu yan la tamit? Est-ce que loolu du yan?
Dis na de. Waaw, day tax ma gën a am jom rek, gën a moytu rek. Waaw, ñaan ñu màggal ci jàmm, ñibbi ci jàmm, waaw.
Alors man ci gën a moytu boobu laay ñëw. Naam, dañ naan sëyu célébrité du yàgg.
Waaye yow tey jii nii, à travers problème yi nga xam ne mi ngi am, ku ci nekk bu problème amee dañuy jël sa photo postulé ko ci internet bi ne Ndeye Gueye royuwaay la, nañu roy ci Ndeye Gueye. Ndeye Gueye xoolul alal, Ndeye Gueye day sëy te Yàlla tax, Ndeye Gueye day sëy, dafa sëy ndax dafa bëgg papa. Soo gisee yooyu noonu à chaque fois, te yow nga nekkoon koo xamante ne tey jii, encore une fois, star planétaire Sénégal, àdduna ñëpp xam la, ba tey teewul fa nga toog foofu nga toog, qu'est-ce que ça te fait?
Man kii may sëyal milliardaire la, millionnaire la, c'est un homme riche, c'est un homme de valeur. Ba ma takkee la nekk milliardaire, ñu bokk nekk ay taalibe Serigne Touba, nekk ay taalibe Serigne Abdou Karim. Wax ji jeex na tàkk. Waaw kay.
Merci beaucoup.